La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall Info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu Maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall Info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.
Fuus ba nu tudde ko ko. Waaw, nangoo liggéey, nangoo joxe aw ñaqam, nangoo toppe, nangoo doonub taalibe, moo ko may Baabul Muridiin. Teg Serigne Touba fu ko kenn tegul woon, ba tax mu am loo xam ni mboolem ku ñëw ci yoon yi te bëgg dara da nga roy Cheikh Ibra. Kon Baabul Muridiin foofu la jógee. Kon Cheikh Sëñ Amdi Khady Fall maanaam donne na ci maamam loolu, ndax ko wax ne li ma mos ci ndigal laa bëgg ngeen mos ko, kon kooku ku ñeme ndigal la, te ñu ndigal moom ci Cheikh Ibra Fall la lan ko xamee. Waaw, waaye comme dañuy wax ci Sëñ Amdi Khady Fall, bu ñu duggee ci Cheikh Ibra dana jël ci temps ba lu bari. Waaye maamam ji nga xam ne nag mooy maam Birane Ngane Fall, am na ñu ko xam ci jataay bi, am na ci ñoo xam ne xamuñu ko. Soxna Khady Fall mi nga xam ne mooy way juru Sëñ Amdi Khady, maamam jooju mooy maam Birane Ngane Fall. Maam Birane Ngane nag am na weneen yoon wu mu toppoon wudul yoonu murit. Yoon woowee amoon na ca ab sëriñ, daan ko jox addiya ju takku. Amoon ab tool ca tund wam nekkoon, tool boo xam ne ñëpp a bëggoon tool bi, maam ñëpp a ko xemme moom, ndax tool ba ni mu doon meññee ak ni mu barke la woon. Mu daan def bu tool bi meññee, bu ko récolté, joxe ci addiya sëriñam ba nga xam ne moom la jébbalu woon, di ci joxe it ndimbal ci ñi nga xam ne ñoom la bokkaloon gox ba. Di ko def, di ko def ba bis nag bi Sëriñ Tuubaa ñibbisee Njaaréem, ah, maam Birane Ngane nag suñu borom defal ko tawféex, mu dégg Sëriñ Tuubaa, gëstu ko ba ñëw ci Sëriñ Tuubaa, yëpp ñëw jébbal ko boppam. Lay ñore ca tool ba yëpp, lépp mu koy sëf ci ay gileem, di ko indi Sëriñ Amdi Khady, di ko indil Cheikh Ibrahima Fall, di ko indil Sëriñ Tuubaa maamam. Loola nag ba mu ko doxalee ay yoon, Sëriñ Tuubaa nangul ko jëf ja. Waaye sëriñam ba mu jébbal woon nag, ba mu toogee gis ni addiya yi ñëwatul, dafa laaj ni: "Birane Ngane, lan moo tax addiya yi ñëwatul?" Ñu ne ko: "Birane Ngane de dafa mel ni léegi sëriñ bi ci Njaareem lay siyaare." Sëriñam boobee am lu mu waxtaan ak moom, ni ko: "Ah, comme moom dafay bàyyi yoon wii ni day dem ci beneen sëriñ, moom dana xam ne aljana moom du ca dem." Waaw, te tool boobee nga xam ne moom la maam Birane Ngane amoon, daan ci liggéey, tool ba ku ne mos naa ñëw ni ko: "Jaay ma ko." Mun leen: "Jaay ma tool bi." Ñëpp ko maase bëgg. Waaye baat boobee ma waxoon ni Birane Ngane du dugg aljana, addiyee ji mujj indi Sëriñ Tuubaa, bi nga ko joxee Sëriñ Tuubaa da ko ni: "Sàllaaw day, aljana de bokk nga ci ñu koy séddale." Moom maam Birane Ngane, maam Sëriñ Amdi Khady Fall, aljana de bokk nga ci ñu koy séddale. Xoolal lii, ki la ni doo dugg aljana, kii ni la bokk nga ci ñu koy séddale. Te Sëriñ Tuubaa moom li mu wax mooy am. Jeex na mi ko. Bi mu ñëwee nag la ni comme man dañ maa waxoon ne du ma dem aljana, kaddu googee la sëriñ biir ci xolam ba tax mu may ma ci boole ma ci ñiy séddale aljana. Kon kii ma wax baat bi ñu tax ñu may ma lii, moom dama koy jox tool bi. Xam nga moom addiyee juñ ko daan jox la doon wut ba tax muy wax loolu. Léegi nag ñu far jël tool ba jébbal ko ko moom. Waaw, mu ne ko lii nag, mu ne ko sama sëriñ kat daf maa wax ne bokk naa ci ñuy séddale aljana, loolu moo sedd sama xol ba tool bi jël naa ko jox naa la ko. Waaye nag sëriñ ba daa am lu xewoon, ndax daa bëggoon a xool góor yàlla yi nga xam ne ñoo ne ci yoon wi, kun mës a jiñ ñi yaay borom jamono, ñëw na seet la, yor ay mbóoti biiram yoo xam ne bu la ko wanee, bu la ko dëppee, soo ko xamut mu xam ne jiitu woo ko ci maanaam ci yàlla, mu dëppaat delluwaat fam ne woon. Waaye cëy sunu waa ji Seexul Xadiim, korog ba sëriñ ba Baye Moussa na dani ma booy wax histoire am na ci yoo xam ne doo tudd tur. Waaw, ndax sëriñ boobee daa mujj ñëw ci yoon wi te ak njabootam ñi ngi ci. Kon boo tuddee aw turam, ah, man nañoo daal di am nañ def. Waaye sëriñ ba nag moom ba mu ne maam Birane, ki la jaral nga jël sa tool bi di ko joxe, kooku nag moom dinaa ko xool ba xam mooy kan. Ndakate booba moom bindoon na ak listixaaram goo xam ne da daan def sëriñ bu nu dégg ñu ni am na dara ci yàlla, mu dem yóbbul la ko fa. Soo ko trouvé rek mu nangul la, jébbal la boppam. Waaye diirub sëriñ si fi nekkoon kenn musu cee nangoo, kenn musu cee mën a trouvé loolu. Ndakate dafa jëloon bigam, xalimaam, bindoon iyyaka na'budu wa.
Wa iyyaka nasta'iinu joo xam ne maasuñu ko, tombuñu ko, yax gi rek, yax bi rek la indi. Lam ci jublu woon nag du iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu. Waaw, ab laaj la, waaye sëriñ bu mu ko mos a jox, boo ko tàllalee rek da nga ko naan lii iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'iinu la. Mu daan ne déedéet, jublu ma ci loolu, daal di jëlaat aw kayitam denc. Waaye koro bi mu ñëwee ci Sëriñ Tuubaa jox ko ko, daa indaale addiya ji toll ci bi sab xiina, mooy 70 yooyu la ci jublu, ndax dafa ci jublu woon ni maanaam laaj bii may laaj, képp ku ko tontu dinaa la jox sama addiya ji te dinaa la jébbal sama bopp. Bi mu ñëwee ni jéyi Sëriñ Tuubaa kayit bi, Sëriñ Tuubaa xool ko, daa daal di bind, da ko daal di wax ne ko attaaka bi habbin wa attaaka bi sax xiina. Mu lamb poos bi génn 70 ya, sukk jébbalu ci Sëriñ Tuubaa. Moom xam ne waa jaa ngi Sëriñ Tuubaa tontu ko, ndax loolu kenn musu koo mën a trouvé. Léegi nag Maam Birane Ngane moom daa ñëw ramuwaale sëriñam ba mu jébbalu woon, ndax bis boobee la sëriñ ba ñëw jébbalu ci Sëriñ Tuubaa, moom it di indi addiya ni Maam Birane daan indi addiya. Kon Sëriñ Amdi Xadi Fall maamam jooju moom da koo doon ci joxe, ndax kuy joxe di joxe ban boole la ci ñiy séddale aljana, kooku ab joxekat la. Kon Sëriñ Amdi Xadi Fall foofu la ay maamam bokk, ndax boo jigee ci Seex Ibra Fall ci ak nangoo joxeem ba am baabul ba am maanaam turu baabul muridiina, loolu doy na sëkk. Mu ñëwaat ci sax ki jur sa yaay di liggéey Sëriñ Tuubaa ban boole ko ci ñiy séddale aljana, kon ko loolu doy na sëkk ab maanaam ab juddu. Sëriñ Amdi Xadi Fall ko set la, koo xam te ne nii amul benn taas. Waaye nag la maamam waxoon ca la nekk, mooy la maamam waxoon ni ku sant Fall da ngay judduwaale ak baax, waaye ab garaat nag borom moo koy liggéeyal boppam. Moom ba mu ñëwee daa xam ne maamam Cheikh Ibra Fall daa liggéey ba am lim am, maam Birane Ngane Fall liggéey ba am lim am. Moom nag daf ni man nag du ma jël rek ñu ñooy sama maam rek ma doon ab yaafus di barkeelu ci seen barke boobu, déedéet, damay liggéeyal sama bopp ba am lim am. Moom noonu la daal di futee ku def. Sëñ Amdi Xadi Fall bi mu demee ba nga xam ne toll na ci war a dem daara, ci la ko Sëriñ Assane Fall jël jox ko sëñ Modou Moustapha Fall. Sëñ Modou Moustapha Fall lan ko joxoon, joxuñu ko woon sëñ Mortala. La ko yóbbu ci kër sëñ Mortala danañ fi ñëw, ndax sëñ Assane ak sëñ Moustapha Fall ñoo bokk ndey ak baay. Waaye bi sëñ Assane jëlee sëñ Amdi Xadi Fall tudde ko sëñ Modou Moustapha Fall jox ko ko, sëñ Moustapha Fall yor ko ci këram. Bi sëñ Mortala nekkee ci wetu sëñ Tuubaa di liggéey ba am ngërëmul Yàlla ba ñibbisi nag, ci la Cheikh Ibra Fall waxee ni képp ku bëgg sa doom gën, da nga koy jox ki gën mu yaral la ko. Daan ni ndax sëñ daan ni Mortala Fall ku ko jox sa doom, sa doom gën ci doom yi, ndax dafa jóge ci ki gën muy sëñ Tuubaa, ndax sëñ Tuubaa ko yar. Te dañoo wax ni ku gën ki la gën yar. Yaakaar naa am na bëy bu ko sëñ Tuubaa bind sax, muy rabbi nii rabbi raqi nii ruma sax nii sàkk lii noona xabla faa in wasiini. Waaw, kon nag bi nga xam ne sëñ Modou Moustapha Fall jël na njaboot gi di ko joxe, ca la jël sëñ Amdi Xadi Fall ni sëñ Mortala Moustapha mii nag sama Moustapha la, damaa bëgg nga defal ma ci moom loo man ak loo mënul. Sëñ Amdi Xadi Fall dem kër sëñ Mortala, bàyyi ko sëñ kër sëñ Moustapha Fall dem kër sëñ Mortala. Sëñ Mortala Fall mel ni ku dégg nag li ko sëñ Moustapha Fall wax, da koo beral de, da koo beral, ndax fa la ko téye di ko liggéeyloo, di ko liggéeyloo, fekk fa ay magam mat yu magam yu baax yu sell, ndax sëñ Moustapha Fall, sëñ Mortala Fall moo dalal baa, astaghfirullah, sëñ Amdi Xadi, sëñ Touba moo dalal baa si Cheikh Fall Baye góor ak sëñ Modou Aminta Fall ci benn bis, ak kii ñuy wax Cheikh Anta Diop mi tuddee université bi ci Dakar. Ñoom ñett ñoo bokk benn bis bi leen sëñ Touba dalal baax. Waaye dafa jël sëñ Modou Moustapha Fall ak sëñ Cheikh Fall Baye góor, sëñ Modou Aminta Fall ak sëñ Cheikh Fall Baye góor jox ko sëñ Mortala. Sëñ Mortala fa lañ jaar ban jël leen yóbbu leen kër sëñ Ibrahima Mbaye. Waaye sëñ Amdi Xadi Fall nag moom dafa toog sëñ Mortala Fall di liggéey, waaw, dafa liggéey ba làq ngërëm. Baye Moussa wax na ni koroog bi nga xam ne sëñ Cheikh Fall Baye góor ak ab kaamilam egg na, sëñ Mor Aminta Fall ab kaamilam yegg na, ñu jël seeni kaamil indil ko sëñ Moussa, sëñ Mortala jox ko mu xool kaamil yi ba topp ko. Waaw, daf ni kaamil yi mat na sëkk, dara yàqu ci, mbind mi rafet na, alxuraan ji sell na. Daal di jël kenn ku ne sëb kaamil delloo la ko, boole leen ak mag ni leen su ngeen eggee ngeen yóbbu ko sëñ Moussa Fall mu xool kaamil. Daal di woo sëñ Amdi Xadi Fall ba mu ñëwoon ni ko wutal ma, demal wuti ab sabaaru dugub. Sëñ Amdi Xadi Fall dem wut say dugub woo xam ne say wa toll maanaam yéeme na ci rëy. Ba mu ñëwee mu ne ko yenoon sa say wii, bu ñuy jébbalee seeni kaamil nga jébbale saw say. Waaw, loola mbir la.
Waaw, teewul nag sëñ Amdi Khady Fall jàng na alxuraan. Dafa am ñoo xam ne liggéey bi liggéey day dem ba day sul. Xam nga Cheikh Ibra Fall, ñi ko xam nee naan alxuraan moom da ko daan naan, da daan naafila di fanaanee naafila ba bët set. Waaye est-ce que loolu déggati nga fu ñu koy waxee? Lu tax jëf ji moo dem ba àgg foo xam ne daanaka dootoo mën a gis lee. Sëñ Amdi Khady Fall looloo ko yóbbu fii. Waaw, nee nañ koroog bi ñu indee kaamil ci sëñ Modou Moussa Fall jox ko ko sëñ Cheikh Fall Baye góor mi mag moo njëkk a jébbale ab kaamilam. Sëñ Moussa Fall xool kaamil bi, kaamil bi rafet sell loolu, bind mi tegu ci yoon, mu teg ci dënn bi daal ne ak saa Cheikh Fall jërëjëf, rafet na, sell na. Jox mag ñi ni leen xool leen kaamilu Cheikh Fall bi. Mag ñi jël kaamilu sëñ Cheikh Fall bi di ko awantoo ndax kaamil bi rafet bi mu rafet. Mu jël ba sëñ Modou Aminta bi xool ko moom it mu mel ni bee mel, mu rafet loolu set. Mu xool ko jox mag ñi di leen xool leen. Sëñ Amdi Khady Fall ni cëpp aw sayam jox sëñ Moussa Fall, mu jël say bi teg ci wetam. Sëñ Amdi Khady Fall toog. Léegi nag mag ñi di waxtaan ci diggante ñaari kaamil yi, bi ci gën a rafet ak bi gën a sell set ak bi gën a leer. Werante wi xaw a jël, sëñ Moussa Fall moo àddu, moo jékki-jékki ne leen hee, ma ne kaamil yi am na solo lool, waaye wax leen ci borom say wi. Waaw, daal leen wax leen ci borom say wi, lii moo ñu fi indi, wax leen ci li ñu fi indi borom say wi. Li ñu fi indi mooy lan? Mooy jëf. Waaw, kon sëñ Amdi Khady Fall foofu la nekk. Mboolem kum fa nekk ndool nag am nga loo ko seedeel. Ki ci mujjee seede, yàlla na ko yàlla dolli yërmande, muy sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng. Wax na ni sëñ Amdi Khady Fall nii mu mel ci ak magam nii la meloon ci ak ndawam. Waaw, bi muy doon ndaw ñu nekkoon donc moom kër sëñ Mortala, mosuñoo xam ci moom ay tappale. Maanaam xam nga ab donga léeg-léeg nga am ak diital ak tappale, léeg-léeg nga wax lu xaw a nekku ci yow ak ñu sant la dara ngay triser. Nee na sëñ Amdi Khady Fall mos ta nekk ci loolu. Moom lépp loo xam ne ni mos nañ koo santaane ne ay ca bisimilah, bu jógee moom bu ca mënut kenn du ko ca man. Bu dee sas wu ñuy joxee dana àggale aw sasam bay dimbali ñeneen ñi, ndax moom mosul xam loolu, triser xamu ko. Loolu la ko ñëpp seedeel. Loolu nag la màggale. Li ci gën a métti nag mooy bi mu fi nekk ndoog sërif, mag ñi nag dañoo baax. Léeg-léeg nga gis koo xam ni du nangu ab taawam jege ko. Ba bind ab leetaram jox ko ko mu indi ko sëñ Assane, ni ko Moustapha def naa ci moom lu ma man, def ci moom lu ma mënut. Sëñ Assane bi mu jëlee lettre bi jàng ko, dañuy jërëjëf Mortala, def nga ci moom, def ci loo mënut, waaye Moustapha mii nag li ma bëgg ci moom man maa ko ci mën a defal sama bopp. Waaw, jërëjëf. Mu nekk fa mag ñu bari, ñoom Baye Amdi Jóob ak ñoom Baye Maas ak mag ñu bari, Baye Sadikh, ñoom ñi ñëpp sëñ bi nekkoon seen jëwriñ. Wax na ni nag bis bi nga xam ne ni bokk na ci bis yi ma gën a trisé, yi gën a métti, mooy bis bu mu ñëw di siyaare sëñ Amdi Khady, sëñ Assane Fall Thiès. Ndeysaan, nee na booba mi ngi yor benn cartable, yor addiyam, ñëw kaw Sara Fall bu Thiès ni day siyaare sërif. Ndaka mu ñëw nuyoo rek, sëñ Assane daan ne ah kooku, mu ne Moustapha, ah Moustapha sa moom, mu ne waaw, mu ne waaw Fall Fall, ñu ni Fall, ah mbaa jàmm, mu ne waaw Fall jàmm rek, sama xel de daa nekkoon ci yow, mu ne naa ñëw siyaare la. Mu ne ko ah waaw waaw waaw, mat na ko kay, mat na ko, waaye mat na sëkk nag, bu yow nga daal di jóg delluwaat ci tool yi, mayu ko sax fu mu toogee. Lu métti daal ni ab sëfoor boo ko ba mu ñëw ni ko jël ko nga yóbbaatal ma ko ca daara. Sëfoor booba daal di jël sëñ Amdi Khady Fall yóbbu ko ba ca gaaraasu kaset ba, mu ne ko wàccal fii. Sëñ bi di ko ah dan maa waxoon ne naa la yóbbu ba nga àgg, nanga ma yóbbu ba ma àgg de. Mu ne ko déedéet, fii la ma waxoon ma yemale la fi. Sëñ bi daal ni cëpp, yorul paas, wàcc. Jooba jamono neexut su waaye wala bi ko oto bi dellu. Bi mu wàccee ci garage bi yorul paas, te waa garage bi xamuñu ko ndax li muy génn bariwul. Waaye suñu borom dimbali ko, am magum taalibe mu ne wax Baye Talla Thiam Thiès, moo jur Ousseynou ak Assane Cheikh yi, kii tudd yàlla ak kii jaay oto yi ñoom. Ndeysaan, mu daan ne ah Talla Thiam de place am xam naa wartu sori fii, xaaral ma laajte ko dem fa, su ma eggee mu fàggool ma paas. Xoolal suñu Amdi Khady Fall jamono yooyu, kuy dem ba paas sax mënoo ko am pour dem diggante kër Ndiol ak Thiès. Bi mu ñëwee place Baye Talla Thiam, Baye Talla Thiam da ko gis rek tiit, ah daal nuyoo moom, gàttandu ko nuyoo moom Fall. Ah waaw Fall, looy dox heure bi? Mu ne ko ah moom kay bay ba nga gaaw lambal ma paas rek, ndax damaa ñëwoon doon siyaare ku baax ki, waaye daf ne ma ba ma toog naa daal di dellu, waaye damaa booleeg diw ni ko yóbbu ko mu ñëw ba ci garage bi wàcce ma fi te yoruma paas, ma bëggoon nga wutal ma paas ma dem. Baye Talla Thiam ne ko waaw Fall, dina la jox paas, waaye damaa bëgg naaj bi dafa tàng nga ñëw toog ban añ ba noppi nga doog a dem. Ah Talla, teg maa wutal paas. Mu ne ko waaw Fall, dimbalee ma lool rek. Baye Talla woo ko mu ñëw toog ci place bi. Gis nga magi taalibe yi ni nu baaxee, mu dugg nag ci place yi mu dendal ni leen ñëw leen siyaare sama sëriñ, dafay ñëw seet si ma. Waaw, gaa yi fëx Kenn ku ci nekk la nga am nga ñëw nuyoo ko sëriñ bi. Ñu indi ceeb añ bi, ñu xewlu ba pare, bàyyi caala caam jënd boisson ñu naan, teral sëñ bi, defal ko ataaya ba pare ne ko: "Waaw Fall, léegi nag damaa bëgg daamar ji yi ngay seen muy ab deux chevaux, maa ko moom, jox naa la ko addi Cheikh Ibra." Waaw, bàyyi taala caam jël oto boobu jox ko sëñ Amdi Xadi Fall addi koroog moom la yóbbu kër njool. Sama tànta tan jëmbu Baye Modou Gueye moom la Baye Talla Thiam jëloon doon ko fay weer muy dawalal sëñ Amdi Xadi Fall. Sëñ Amdi Xadi Fall jaar na fii ci lu métti, waaye nag mu nekk fa nag toog di xaar Yàlla rek ci liggéey bi. Siyaare naa ko maag Baye sëñ Diop daa bàyyi ak tabaski ba ci suba ga. Koroog ndeysaan ba mu ñëwee la mu wax Baye sëñ Diop daw na yaram lool, ni ko: "Yéen day na ngeen xam ne maanaam da ngeen suñuy mbokk, da ngeen di taalibe, da ngeen doon mbokk ci kër gi. Ndax bi sama baay di doog a dem kat, nga xam ne booba miinuma yoon wi." Dégg nga li sëñ Xadi Fall wax lii sama nopp, ni ko booba kat daanaka miinuma yoon wi rek, ndax booba maa nga ca daara ja rek, xaw ma lu liggéey rek. Waaye bi ma ñëwee kat jàppale ngeen ma lool, jàppale ngeen ma lool. Waaw, tudd kaw sara woowu ak waa daa baay sa baay koroog jàppale na ma lool. Lu ma mës a taxaw rek ñu def ci lu mën ak lu mënut. Loolu kat dañ koo jàppe ak mbokk, nga xam ne kon mag ñi yàgg nañoo baax. Waaye sëñ Amdi Xadi Fall bi mu ñëwee, li mu njëkk a def rek mooy bi fi sërif bàyyi koo rek, mooy dane nag fu sërif yemoon man fas yéene naa koo romb moom. Te jamono métti lool, ndax sëñ Amdi Xadi Fall dégg nga ko rek bi bàyyi bi di waxtaan, maanaam jamono ji dañoo war a sant Yàlla bu baax de. Léegi la neex rek ngay woote di def ay taranga, waaye bu njëkk ku mës a woote daanaka da ngay woo nit ñi ba ñëw di liggéey te nga am loo leen jox. Waaye sëñ Amdi Xadi Fall ku mës a liggéey loo teral na la. Man de ndigal li nga xam ne bokk na ci li ma gën a fàttaliku man wuy ji ko mooy Xelkom 92. Dalam boobee fa la njëkk a tabaski fekk Xelkom. Ab camion la sëf ñaari nag yu mag, nag yoo xam ne benn bu ci nekk toll na ne yi ñuy defar ci ndogu yi. Oto Seex kan bii la duy mburu ba mu fees, def ay tufeem ci ndogu yi ci biir Xelkom. Bi ñu liggéeyee ba 16 heures ci la ñëpp wàcc yi ñëw, mu teral nit ñi teraanga ju kenn mësul gis. Daal ni nag nit nag soo amee sa kilifa ngeen bokk nekk ci barab, doo ko jege, da nga koy sori. Moo waral nag ba sëñ Modou Aminta dalee fii mu daw lu war a mat 5 kilomètre samp fa ab dalam, ndax nee na bëggul ak ñooñam dem di jege xalifa ba di fa def yëngu, ndax ab Baay Faal fa mu nekk day yëngu, te bëggul ñu naan ñii ñu ñaan waa Kawsara. Waaye teewul nag sax far Yàlla dogal nit ñi ñoo doon ñëw di ko fekk fa mu nekk. Koroog bi accident bi di am, bi camion bi di daanu, waa ñaari Baay Faal daanaka ñoo ci ëpp, ndax booba sëñ Bàcci Fall borom ngàcc amoon na ay taalibeem. Ndeysaan am na jëriñ ji daan wax Jàllo Picasso, mooy groupe yi ñu daan yor, moom moo yoroon pikk bi ñu tuddee ko Jàllo Picasso, moo nekkoon jëriñ bi, moom ca la wàcce ab liggéey. Ak ñu bari, sama rakk baay, sama magi baay, baay mu lay sekk, ca la wàcce ab liggéey. Te ñooñu li leen ci indi mooy waa ñaari Baay Faal dañ daan def bu ñuy dem ci tool ya, dañuy ñëw Kawsara, sëñ soxna Ndey Debba Fall moo leen daan jox sombi bu ñuy xewloo ba pare duy leen ay soo ñu yóbbaale ci waar bi. Ñoom nag bu ñu xëyee ba lu ñoo dem fenn dañuy jaar Kawsara xewlu ci sombi Kawsara bi yóbbaale, loola leen dugal ci oto bi. Moo tax ba oto ba yëngoo ñoom ñu bokk ci ñu am ci loraange jooju. Waaye loola mitti lool, waaye sëñ Amdi Xadi Fall am ci ay grade, ndax oto ba ñaari Baay Faal la jóge woon jaar fa, mbooloo mi taxaw, mu ne na wëlbati ko yàpp ci nit ñi. Bi yebee ci nit ñi, man mii ci laa yéegoon maag Baay Naar sama mag jee. Baay Naar daa dem ba yéeg wet gi daanu fa la doon yéeg, ñu ne ko fii dafa xat, xëjoo fii, mu wàcc daal di jël potub suum bi ba mu yoroon jox ma ne ma yóbbaaleel, bu leen ma simmi nag nga yéen potub suum bi ba ma yoroon moom laa yéegaale ci kaw camion bi téye ko. Barke Sëñ Amdi Xadi Fall, na ma yéegee ak woon ak moom nan laa wàccaale ak moom, dara tuuruwu ci. Loolu nag ndimbalul saa borom. Waaw, du lu may dégg nag, lu ma kenn di nettali, man damaa fekkee. Kii am na magam ji ci bokkoon ku ñuy wax Mam Mbay Ndaw, doomi Baay Sakkoor Ndaw mii, ca la wàcce ab liggéey. Ñoo bokkoon équipe, camion ba daanu, yëf yi mitti loolu. Waaye koroog ba Sëñ Amdi Xadi Fall, ba Sëñ Saaliw Mbàkke yónnee ci moom, la mu ko wax doy na sëkk. Su ngeen eggee nee leen ko nan sant Yàlla, yëf yi métti na lool, waaye nan sant Yàlla bu baax. Daan ni su ngeen eggee nee leen ña ca faatu, Sëñ Saaliw nii la def baaraam yi nii, ni na ngeen ko wax ne ko kat ña ca faatu ni ma sama rëdd baaraam yi leeral ni la ma leeral ne ña nga aljana. Daan ne ko ña ca des nag nan sant Yàlla bu baax, ndax def naa leen ci saa biir jibo te maa ngi ci biir jibo Sëriñ Tuubaa. Sëñ Saaliw loolu wax, daan ne ña ca des def naa leen ci sama biir poche bi te man maa ngi ci biir poche Sëriñ Tuubaa. Sëriñ Tuubaa de xanaa lu dugg ci biir poche am raw na moom. Kon Sëñ Amdi Xadi Fall fii la nekk, boole ci nag nangu kilifteef.
Baye Moussa Seck nee na ma xel koom sëñ Modou Aminta dem nañ ci waar yi ba ndëpp ban jóge ci waar yi di ñibbi ci dal yi, mu ne day jàdd siyaare sëñ Amdi Xadi Fall, fa la ma fekk. Koroog bi ne sëñ Amdi, sëñ Modou Aminta daa mel ni ci dal bi la jëm si, forog ak caaya rek la sol, daa daal daw génn, solul mbaxana, solul dara. Moo ubbil sëñ Modou Aminta bunt bi, mu wàcc, mu sukk ci suuf nuyu ko, lamb àddeem nuyu ko, lëngoog moom, ànd ak moom, gaa yi yëkkati turu Yàlla bi, mu ànd ak moom dugg ci biir néegam. Waaye sëñ Modou Aminta, sëñ Amdi Xadi Fall kenn du ko bett, maanaam heure boo ñëwee ci moom rek suñu borom defal na ko teraanga ji mu la war a jox. Laaxub soow bu tubaarkàlla la daal di génn rek def ko ci ab këll rek jox sëñ Modou Aminta. Sëñ Modou Aminta bi mu xewloo, ñu toog waxtaan seen waxtaanu biir ñoom ba muy dem mu gunge ko. Sëñ Amdi Xadi li mu njëkk a def mooy daal di jël mbubbam mu muy sol, raw ko ba mu doon ab téeñ, mu dem ba ci wanagu biiram wi, mu jël ko fuug suuf si ba mu maase, mu teg ci mbubb mi, jël këll bi teg ci, wut lu mu ko ubbee teg, def ko sifaawu min kulli daa. Xoolal googu ñeme kilifteef. Baye Moussa nee na ma la ma ca boole mooy damaa ñëw di ko nuyu, jàmm santeeg moom bi sëñ Modou Aminta demee. Nee na ma ñëw jàmm santeeg moom, mu ne ah Moussa, tey sama xol sedd na, sama mag ju baax ji seet si ma nii rek, c'est lii da doon sama xel loolu de. Waaye kaay kaay, mu ñëw, mu ànd ak moom ñëw ni ko Moussa, mu ne ah, mu ne ko sëñ Amdi Xadi moo ubbil boppam këll bi, ni ko Moussa, mu ne ah, mu ne ko ah lii kat nu nga ko wax sëñ Modou Aminta ci doon lekk de, nu nga ko wax moo ci doon xewlu, da ko ne ah fas ci li nga bëgg, ndax sëñ sama mag baax ci doon kii kat waaw. Baye Moussa nee na ma fas ci li ma bëgg, sukk xewlu ci ba pare génn dem, sëñ bi moo ko ubaatal boppam. Nee na mu wóor ma ne lii moom ku mu fonkul tey ji doo ko joxe, doo ci xewlu. Waaw, bu doon sama classe gi moom boo muytul maag bàyyi naar ñooy bokk fu mu sukk lekk. Waaw, moom foofu la nekk ci ñeme ndigal, doon koo xam ni suy wax danaan maanaam denc lu ma dara suba, man lu ñëw ci tey laa ko yemale. Waaw, ndax suba buy ñëw dina indaale mbiri boppam. Kon sëñ Fallou Galas, li ñu jublu ci waxtaan bi mooy nga xam ne ki nga àndal ku am kilifa la, ku am jaar-jaar la boo xam ne jaar-jaar bu am solo la, waaye nag ku ko lebal suñu borom dana la fay. Am na ku ñu doon wax ab soppeem bu ñuy wax sëñ Jaaji Wàdd, Jaaji Wàdd, Jaaji Wàdd, Jaaji Wàdd ab soppeem la. Matt mii ñuy toggee ndogu ci njaareem moo koy indi. Sëñ Seexum Sëriñ Saaliw mooy sëriñam. Salaam. Waaw, waaye li ko booleeg sëriñ bi mooy kóllëre gi ñu am, waaye rëccuwu ko. Ndax lii barki démb maa ngi ci waxtaan ak Madieng Fall, mu ne ma matt mi sabab bi ko jëkk a indi, sëñ Jaaji Wàdd daa am kii, waaye mooy ñu nekk Pire, ma ngi soxna Asugee Samb ji, bàyyi ma sëñ Moussa Samb Pire, moo am matt mu doon indil sëriñ bi Daaru Bayre, waaye amul oto bu mu ko teg. Te sëñ Jaaji moom mu nekkoon chauffeur camion, mu wax ko ko ni ko damaa bëgg matt mi ñu yóbbul ma ko, ku ma ko yóbbul Daaru Bayre, ndax dama ko bëgg a yóbbul sama sëriñ. Comme damaa gis ne oto bi widd na, nga wax loo may kii nga yóbbul ma ko. Mu ne ko ah baax na, comme oto bi dafa widd deful dara te dañuy dem kay nan dem. Mu sarsel ko matt mi, ànd ak moom ñëw Daaru Bayre. Bi mu ñëwee jox sëriñ bi matt mi, daal di koy nuyoo leen sëñ Jaaji Wàdd moom, ni ko kii kat sama xarit la, ñaanal ko, ndax moom kat bi ma ko waxee ni ko damaa bëgg a yóbbu matt mi tegu ci baat, da daal ni ma nan ko daal di sarse rek ñu dem. Mu ne ko ah waaw, moom de def na lu baax de, daal di koy ñaanal, daal di ne ko waaw moom koy jërëjëf, ñaanal ko. Sëñ bi ñaanal ko, ñaanal ko xaas. Sëñ Jaaji bi mu génnee nag la ni ah aw yoon a ngi nii de, waaw su ma ko bàyyiwul léegi ma am li ma bëgg, ndax gis na fekk xam na fi mu fekk sëriñ bi, gis na la muy liggéey loo donga yi, ñu wax ko li ci tool yi, mu daal ne nag man kon damay daal doon wëla réew sëriñ bi, matt mii ma fa seen di ko jaayante. Ba mu demee wayaasam ba mu dem, Madiang Fall nee na ma wayaas bi Jaaji Wàdd njëkk indi matt koroog sëñ Amdi Xadi Fall million lay yëkkati jox ko Madiang ak Malick Mbaye ñu jëndi matt ngir togg ci ndog yi, waaye mënut a àggale premier. Koroog bi sëñ Jaaji ñëwee ak camion ni sëñ bi ah matt mi kat jaayantoon indi ko. La ko jiitu sax mooy daggaloo na matt mi ba pare, waaye permis bu ko indi la amul. Mu woote ci kër gi ni leen am naa charge matt waaye dama amul permis bu ko mën a indi ci eaux et forêt. Sëñ am di wax sëñ Xalifa ñu lijjanti loolu ban may ko permis ñu charge matt mi indi ko. Koroog bi ñu ko indee ba décharge ko bi sëñ bi génne daa tàng jër, daal ni ko c'est yaa indi lii, yaa indi lii. Waaw, mu ne ko baax na jërëjëf. Moo ne matt ba ki dem rek jënd naa matt lu tolloog million rek, waaye taxul rek mu man li ma bëgg. Waaw, sëñ Jaaji bi mu demee oto boobu kam ko doon dawal da ko woo lebal ko ko. Waaw, daal di koy lebal oto ba, mu ñëw wax ko sëñ bi. Sëñ bi ni ko waaw moom dana baax de, dana baax de, yeneen dana ci topp de soobee Yàlla. Daal di koy ñaanal mu demaat chargé waat ñëw. Ba mu demee chargé waat indi, léegi nag day def ba chargé yóbbu Daaru Bayre, chargé indi Njaareem, chargé indi Touba.
Ba mujj mu jëndaat beneen oto, waaye ba fii may waxee yow transporteur camion la. Oto bu mu jënd indi na ko ci sëriñ bi, sëriñ bi ñaanal ko ci. Te da koy wax ni mu def ba am ko, ni ko Fall lii lépp yow ndax yaa tax ba ma am ko, te wëllëre wu mu wëlëranteel sëriñ bi la. Kon sëñ Fallu ki nga wëllëranteel, wallaahi la asim ku mat a wëllëranteel la. Te làq ay ngërëm yoo xam ne nag mooy ni ma koy waxoon léegi, mbooleem kum dajal jamono rek, sëñ Abdou Sakkoor Fall mi nga xam ne mooy moom la njëkk a liggéeyal maanaam ci yoon wi, moo ko njëkk a gërëm. Daraan def sax buy laaj addiya danaan fekk Moustapha ñëwul rek sama xel darul, ndax bu ñëwee am na nu muy ñëwee, ndax sëñ Amdi Khady Fall mosul joxe lu dul tànneef. Te loolu la dale ba nga xam ne lu ko waay di jox du ko xeeb. Moom nag mooy sëriñ boo xam ne du xeebal kenn dara, ndax kuy woo sa mbooloo naan leen ku am ñëwal, ku amul ñëwal te yéene, kon kooku xeebalul kenn dara. Waaye day wax ne li ma ci jublu mooy ku ñëw gis li sa morom yi di indi, da boo amee da nga am yéene def lu raw li ñu def. Sëñ Abdou Sakkoor bi mu àndee ak moom, moom la daan jox ay ndogoom, di ko jox ay tabaskeem. Waaye wax na ne heure bu sëñ Amdi Khady Fall ñëwee, suñ ko nee sëñ Amdi ñëw na, moom mooy jugal boppam xool li sëñ Amdi indi. Te bu ñëwee xol bi day sedd lool. Su dee lim bu ñuy laaj, moom day toog danaan bu Moustapha ñëwee rek dana mat. Kon kooku ko njëkk a gërëm. Bi mu fi bàyyee nag la sëñ Abdou Lahad bind ab leetar jox ko nag njabootu Cheikh Ibrahima gi nga xam ne nii ñooy seen xalifa yi bàyyi, ni leen mën ngeen di indi addi ci man. Looloo waral sëñ Abdou Lahad, sëñ Amdi Khady Fall ñëwaat ci sëñ Abdou Lahad di jox ndogu njabootu sëñ Tuubaa gi. Waaye nag fas yéene nag mbooleem fa sëriñ Assane yemoon nag mu romb ko. Waaw, 22 ndab ya sëñ Assane defoon yemam, bi mu ñëwee moom da koo yokk. Waaw, fi mu doon ab lim bi kenn mënu koo wax ndax ab dayoo. Man ñun ñi ñëpp fekke nan bi muy doog a commencé, maanaam ci liñ ci fekke ñun ndogu yi, maanaam nag yi daanaan ko defar bëccëg, togg ko bëccëg, mu àgg bëccëg ñu indi ko. Kon loola booba am na nu meloon. Bi daana lebi di togg ay ndogu, ndogu yu jeex muy fay bor ba déwén. Baye Moussa Seck nee na ma togg na ndogu ajjuma indi ko Touba, gaawu dibéer ma dellu njaareem di siyaare sëñ bi, dajeeg Baye Assane ak Njaay nopp Ablaye Njaay mii, ñu teg ñaari saako yu gerte ci ginnaaw mbaar bi di ko yóbbu marché Ndumba Diop di ko jaay ngir war ko indi ci kër gi ñu toggee ko añ. Nee na koro ba ma dajeeg Baye Assane di nuyoo moom, wax ji nar a yàgg, Baye Assane ma ne ko Baye Moussa kat sëñ bi dañoo yónni te yàkkamte ñu, ndax kër daa mel ni jigéen ñi dañoo taalagul, ñaari saako yu gerte yooyu lan war a yóbbu weccee ko ndax moom la jigéen ñi xaar. Xoolal ku togg ndogu ajjuma indi ko Touba ñuy yéem ndogu yi, nga xëy samedi dimanche amoo dépasse sa kër. Sëñ Amdi Khady Fall foofu la nekkoon di leb, ma ne di leb, di togg ay ndogu, di fay bor ba déwén lebaat, nga commencé lebaat. Waaye nag li tax mu wax ni li mañ mos ci ndigal laa bëgg ngeen mos ko, loolu moom mbiru boppam la. Waaye ñun de li war na ne aw yoon moom mooy moom xam na ni ki muy liggéeyal ñemewul bor da am fay, muy Sëñ Tuubaa. Te yoonu maamam wi fas yéene na maanaam muy yëkkati ko waaye du dellu ginnaaw, te noonu lay demee. Sëñ Cheikh digal seet see baat boobu ñu bari dégg nañ ma wax ko ni ko ni ngeen fonk seen yoonu maam bi kat, amul leen lu dul seen yoonu maam yoon bi kat ngeen xam ne moo yoonu dëkk ni moom foofu la nekk. Wax baat boo xam ni ko caxa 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 cax ba nga xam ne ñun xamuñu li ñuy cax, mu far wan na ko nag daal ne li ma leen di cax mi ngi nii. Nekk ca la nga war a nekk, lu la xañ li nga war a am. Xamuñu luy loolu, mu daal di ratt tëju, daal di nekk ci Yàlla. Waaye yaakaar naa teraanga yi fi mu doon ñëpp gis nañ ko. Ren ji ndogo yi togg nañ ba desal ay nag, te ku daan leb di joxe ba mu yàgg nga desal lim bi ñu waxoon, nga ñu indi lu ëpp lim bi. Ba pare boole koog li muy doon mag. Barki dem Baye Assane nee na man na ngeen xam ne sëriñ bi luy waay di def na nga def loo xam, loo waay di wax na nga wax loo xam, ndax dara ëpp ko. Ni ma gis nga ndogu yooyu nga nekk, bu ñu toogee nii ci ndogu yi ngeen di rappel, ni ma ngay rappel, sëñ bi mi ngi ci fenêtre bi. Baye Assane dama ko wax barki démb, Mor Gueye mi ko ñu ànd àjjuma bi ja bi ñu defee woon daayira sëñ Maam Cheikh si Korola, ba ma pare dama faa dem siyaare ji. Mu ne ma fi mu doon nii léeg-léeg ñu rappel ci ndogu yi, bu ne bisimilah soxna Ndey Mbooj mu ñëw jël, ñu ne bisimilah soxna Ndey Debba Fa nee na bu ñu toogee tuuti ñu jàll ci keneen, ñu ne jàll ci keneen ba mu yàgg ñu ne waa soxna Ndey Debba Fall dina daan bàyyi seen ah waaw, lu waral loolu, lu waral loolu, Ndey Debba ko daa mel ni woowoon nañ ko, woowoon nañ ko. Ñu ne waaw Fall woowoon nañ ko, waaye bi ñu ko woowee daa yéexoon a ñëw, ñu bañ liggéey bi taxaw, ñu am ku mu woo. Ki ñu woo nag bi mu ñëwee la soxna si doog a ñëw di jël si ndabam, moo tax ñëwaat ko. Mu ne ah waaw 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 waaw. Nga xam ne kon kooku mi ngi bàyyi xel li ñuy liggéeyloo. Yor kurus gi, loolu daa am ndogu yoo xam ne bi ndogu yi ba mu ñor ñu laat muy ñëw, ñuy wax ndabul soxna nangam ñëw na, may naan ñëw na, ndabul soxna nangam ñëw na.
Sëñ bi su ndogu yi da yor kurusam, ku nu woo mu benn per ba xam ndax li ci bool yi ndax mat na wala matut. Léegi nag du dégluwaat. Léegi nag dañuy rappel di rappel bool yi nin maanaam wóoratul. Sëñ Seex Tubaatul ni ma bàyyil ndab yi mu dem, bul woowaat kenn. Te sëñ bi mi ngi wàññi, mi ngi wàññi ci kurus gi. Ñu woo ba ñëw, mu woo si daan ne ko lamp lamp am naa lu ki doon wax ko mu ñu ni ko ah ndax maa ngi yor sama kurus gii di teewlu di waaye danaa ba lim réer ma, lu waral loolu, lu waral loolu? Ñu ne ah Fall, xam naa ne mu ñëw sëñ làmp ni ma ah yat bi dal na la de, sëñ bi de nee na sa wax ji leerut ndax da ngay wax ba mu yàgg déggatu la. Ma ne ko nag yat dalu ma, sëñ Seex Tuubaa moo ne ma bàyyi rappel bi nit ñi ñëw waxaat leen ko loolu ba mu xam ne du ci man te li ko daa yë ndax ndaje ma ah ma wax naa ma ne du ma wax. Waaw, far Yàlla soxna nday dem, soxna nday njaay xel ko woowaat ma, waxaat ma ko ni ma sëñ bi de tàng ndax ñun ñëpp la woo wax ñu loolu. Nga xam ne kon kii li muy liggéeyal Yàlla bu koy def loolu nit ñi ba pare, li muy doon mag doon mag am na ci waaru boppam nga xam ne nangu koo bàyyi kenn. Mooy li muy def dana fexe ba mu tegu ci yoon, dana leer, dana dugg ci lu leer naññi. Sëñ Amdi Xadi ku am fulla la, te lu ko waay di jox lu ne xam na ko. Ànd na maag sa baay Ablaye, sama taawu baay, maag baay naar mii, ñu dem siyaara ji ko, mu yóbbaale lem joo xam ne Casamance la ko jëndee. Koro bi ñu ñëwee, bi ñu tabaskee ba ci ginnaaw suba ga la ñu dem siyaara ji ko. Bi ñëpp joxee seen addiya, Ablaye jël lem ji jox ko sëñ bi, sëñ bi di ko ne tikk téye ko ci loxo ba mu yàgg ne ko Ablaye, mu ne ah, mu ne ko ah lii foo ko jëlee? Mu ne ko ah, mu ne ko lem ji laa foo ko jëlee? Sëñ bi Ablaye ne ko lii de damaa demoon boori Casamance, fa laa doon yaxantoo, bi may ñëw nag laa ko gis maanaam ñu indi ko foofu di ko jaay, ma jënd ci bindaale ko. Mu ne ah, mu ne ko ah waaw waaw loolu de baax na, waaye fas yéene wut la woon a jël lem ji te xamut fu mu jógee. Kii moo set wicc te ragal Yàlla. Maanaam nit soo àndee ak moom faaw nga jéem a xam ci moom dara. Sëñ Amdi Xadi Fall ku maanaam ku ragal Yàlla la te maandoo. Gis nga liggéey bu mas a dajeek ndogu yi bu mu ci mën a doon, moo xam université ba la, moo xam kër mag moom gii la, moo xam lu mën a doon. Man toog naa nit indi addiye jox ko, mun la fu mu jëm, ci liggéey bi wala ci ndogu yi. Soo ne ci liggéey bi la jëm, carnet liggéey bi moom dañ koy daal di tàllal, mu ne Baye Assane, mu ne Fall, mu ne bindal diw ci liggéey bi nangam, ñu bind diw ci liggéey bi nangam. Bu kii joxee mu ne ko lii fu mu jëm, mu ne lii da ci ndog yi dem, mu ne ko Baye Assane bindal diw lii ci ndogu yi. Nga xam ne ñaari xaalis yi moom du bokk fu mu jëm. Te bi mu koy man di toog nit ñi di ko siyaar, ku mos a jóge ci barab boo ñëwee liggéey bu mu dajee danaan la demal ci liggéey ba wax nga xool ko ba pare te ñëwaat fekkaat ma fii. Soo demee ba ñëw nag ci la lay doog a wax li mu ci jublu. Boo ñëwee danaan la li ma ci jublu ko damaa bëgg ngeen xam ne li ngeen may jox fii ma leen koy dugal ngeen di ko gis. Kon kii moo seet wecc te ragal Yàlla. Maam ci ak maandu lay dox. Baye Moussa nee na ma daaw bi ñuy woowee, bi ñu wootee addiye yi, ñu joxe addiye yi mooy ci bi ñuy bëgg a Kazu Rajab université ba. Nee na ma damaa joxe ñaari yoon ndax dañ koo njëkk a jox ñun, mu yóbbu ko jox ko sëñ làmp ñu bind. Ñu toogaat bàyyi naar mii fekk dafa génnoon, bi ñu ñëwee indiwaat, ñu indiwaat yeneen addiye ñu jox ko ko. Dane ma sëñ bi fi mu doon soo àggee bu addi yëpp dajee ba ñu yóbbu ko carnet bi lañ koy la lañu indi teg. Kii indi, kii jàng carnet li ne ci carnet bi ak kii yor xaalis bi du bokk, benn par benn. Sëñ Saliou Mbaye moo joxe 10,000, mu ni waaw 10,000 yi dañ koy wàññi pa ba mu mat junni, 2000 ba muy 10,000, mu ni mat nañu ne waat ñu teg nii. Sëñ Amdi Bey moo indi 20,000, ñu ne waaw. Waaye nag bu ñu demee ba ñu yàgg sëñ Saliou Mbaye dolli moo indi 30,000, danaan ah waxoon nañ ko bu njëkk ba kat. Mu ne waaw, mu ne lu mu wax, lu waxoon ne moom la joxe woon ñu nangam, lu waral ñu woowaat ko, ñu ne daa dolliwaat. Mu ne lu mu dolliwaat ñu ne nangam, mu ne ah ñu boole ko nangam, mu ne ah, mu ne waa baax na, mën ngeen a jàll. Nee na ma sëñ Amdi nii lay doxee, day leeral lépp ba mu leer. Sëñ Amdi Xadi bu ëllëgee kenn du ko jëm. Baat boobu di Alxuraan di wax, sëñ Amdi Xadi ku ko bàyyi xel la, yawma nad'u kullu unaasin bi imaamihim. Waaw, ëllëg yawmal xiyaam xaw ma kuy dajeeg moom waaye du sëgg moom, ndax kenn ku ci nekk la la war mi ngi la koy wax, mi ngi la cay xiirtal ba pare boole koog nekk ci li mu war moom, li ko war moom. Te ab sëriñ bu ëllëgee ñëpp dana leen àtte ci seen jëwriñ, te ñun mooy suñu jëwriñ. Mor Gueye mi barki démb waxtaan nañ ci, maanaam ñun dañoo war a xam suñu bopp ci joxe addiya.
Ndax àddiya fi mu ñuy yóbbu, ñun mënuñu faa yóbbu suñu bopp, àddiya dong ñu fa mën a yóbbu. Te ab Baay Faal amul lu dul àddiya. Koo xam ne julli woo wóoroo bàyyi naar bi léeg-léeg wax ko mu ne fi ne ni léeg-léegi nga gis nit ñi di def nangam, waaye ñun liñ ñu bàyyiloo moo gën a diis, mooy bàyyi julleeg woor. Loolu ku ko bàyyi ku ne war ngaa xam li dox sa digganteeg ñu bàyyi loolu ko. Sëñ Amdi Xadi nag wet googu moom ku ci am fulla la moom. Te it nag nekk gim ci nekk moo waral mbooleem ku mu bokkal Cheikh Ibra Fall nga dem ba naw ko. Mbooleem ku mu bokkal Cheikh Ibra Fall moo waral nga dem ba naw ko, ñëpp naw ko di ko bége. Bu ni woon Sëñ Amdi Xadi Fall génn fi, yow doo ko mën a gis ndax ñi sant Fall ñi mu bokkal Cheikh Ibra. Fallou Sarr nee na ma korog bi mu génnee ci génnam bii, doomi sëñ Cheikh Fall Baye góor moo ñëw ba fekk këram ni ko: "Fallou, ndax li may dégg doy dëgg la? Ndax yaa ma ci doy? Boo nee ma waaw rek ma xam ne dëgg la." Saa baay daa génn. Mu ne ko waaw, génn barki dem. Mu ne ko ah, kon di dëgg la. Daa cee kontaan. Nga xolal ni ko nit ñi yéene. Nga xam ne ñoom loolu dafa dalal seen xel ni sëñ bi mi ngi ci jàmm, sëñ bi mi ngi ci kattan, sëñ bi mi ngi ci ak wér, daa nekkal boppam rek ci Yàlla. Man mi koro bi ma ko siyaaree ba ma génnee, loolu la ma Baye Assane wax, daal ni ma sëñ bi de nee na gis na addiya ji, nee na waaw góor, nee na nit nag du gëj fa muy naane. Waaw, daal di am lu mu yëkkat jox ma ne ma nee na siwaawu min kuli daala. Kon sëñ Amdi Xadi Fall dafa nekk jëmm joo xam ni sooy wax ci moom dadul jeex. Am na xel koom joo xam ne sëñ Modou Aminta Fall dañoo ñëw xel koom di liggéey ba mu yàgg. Sëñ Modou Aminta, matériel bi ñuy liggéey mooy pikk yeeg peel yi. Am na benn camp militaire bu ñu koy jëlee Dakar, intendance, maanaam ñu miin Dakar, boo wàccee pont pompier bi bala ngaa dem ci Lamine Gueye bi, mi ngi lay féete sa càmmoñ. Fa la demoon doon fa dagaan ay bërëmin ak yooyu. Laataa sëñ Modou Aminta ñëw xel koom, mu dégg ci rajo yi ñuy wax ne sëñ Saliou yeewee na. Waaw, sëñ Saliou yeewee na. Mboolem ñan demandool xel koom ñëpp te duñ ay Baay Faal dañoo dajeek oto yi ñuy dëpp di ñibbi. Baay Faal yi toog di xaar sëñ Modou Aminta nekk ci waar wi. Koroog ba mu ñëwee daa di woo rakkam yëpp ni nan ma fekk si ci dal bi. Bi ñëpp ñëwee, sëñ Modou Aminta toog, sëñ Amdi Xadi toog ci wetam, sëñ Cheikh Khady Gueye toog, sëñ Abdourahim, mag ñëpp toog. Sëñ Modou Aminta daan ne: "Ah, li ma jaaxal de mooy bi may ñëw damaa dégg ci rajo bi ñu ni sëñ Saliou yeewee na, te daje na ma kër yu bari yu ñuy dem. Waaye man li ma jaaxal mooy ñun dañoo joxoon ndigal, jox ñu ndigal ñu ñëw xel koom, te ndigal li egseegul, te dégg naa ñu yeewee na. Am naa ci jaaxle kat, am naa ci jaaxle lool." Daan ni teg ko mu yàgg, daan ni ko: "Moustapha, yow da ngaa war a wax sa xalaat. Moustapha, waxal, bàyyi leen seen tekkaaral gi. Moustapha, damaa bëgg nga wax li nga xalaat." Sëñ Amdi Xadi ni ñokket ni ko: "Faal, man dey maa ngi jéggulu, waaye sama wax ji de damaa jàpp ne mënu cee bari. Waaye daal li ma ci xam daal mooy Baay Faal yi jógee neen xel koom, sas war leen joxoon jeexul, kenn ni ñëw dina ko yeggalal, daray àdduna jëru ko." Sëñ Modou ne mi ngoog, nan dellu ci tool yi ba mu mat. Nga xam ne ko sëñ Amdi Xadi moo atte jataay ba. Waaye loolu ak matam ak ñeme dëggam moo ko ko jox, moo ko ko may. Toog nañ ci liggéey bi fii université bii, am ñu fa ñëw indi àddee nii dañ koy joxal ki fi nekkal Cheikh Ibra. Koroog bi ñu ko indee jox ko sëñ Amdi Xadi Fall, dafa yónnee ndaw ni nan ko dem yóbbu ko sëñ Modou Aminta. Waaye ban eggee jox ko sëñ Modou Aminta, dafa yónnee waat ni su ngeen eggee joxal leen ma ko, ndax maa fi nekkal Cheikh Ibra Fall, waaye moom mooy Cheikh Ibra Fall. Nga xam ne dañ ko koo nangul. Bu dee nekk gi mu nekk Cheikh Ibra nag, loolu nag moom ñi ko ko nangul daa bari moom. Waaw, xam nga doon Cheikh Ibra nekkul ni da nga naan maay xalifab Cheikh Ibra. Waaw, waaye ci jëf mën nga cee jëf ba doon ki nga bëgg a doon. Waaw, am na ci ñoo xam ne da nga leen gis rek daan ni ñuy Sëñ Tuubaa kese la, ndax booba li nekk ci Sëñ Tuubaa rek ngay gis ci ñoom. Sëñ Amdi Xadi nag nekk gim nekk ci li ko war ci Sëñ Tuubaa, ci Cheikh Ibra Fall, moo waral muy am Cheikh Ibra. Moo ne ay Cheikh Ibra ngi ci biir kër yu bari, waaye moom ñun dem mooy surum Cheikh Ibra te day am Cheikh Ibra. Ndax benn mooy moom li muy wax ni li ma yéene saa bopp laa yéene ñëpp, mooy li mu bëgg mooy yoon wi am ndam. Li muy liggéey, liggéeyalu ko boppam, liggéeyalu ko Kawsara, ahlu Faal gépp la ko liggéeyal. Ndax bu sañoon rek maanaam yoonu maamam yi waxtu wu nekk ñu koy dégg foo xam ni fu kawe lay doon. Te it noonu la mënee taxaw ab taalibeem. Sëñ Amdi Xadi Fall bokkul ci ñi nga xam ni maanaam dañuy seen taalibe. Baye Moussa Seck nee na ma Sëñ Amdi Xadi Fall bi muy man ci nekk ci diggu dooleem, nga xam ne taalibeem bu xewle da nga koy wax mu ni ñokket dem fa. Nee na ma Sakkoor Abdou Sakkoor, man sama rakk biñ koy ngénte, Sëñ Amdi Xadi Fall bi mu ñëwee egsi ci néeg bi ñu dalal ko, sama baay moo leewu liir bi indi ko jox ko ko bëgg mu tudd ko. Nee na da ko ni Moussa, mu ne ma ne ko ah lii nag, mu ne Fall damaa bëggoon nga tifli ko. Mu ne ko déedéet, ana ñu ko daan def? Mu ne ko ñu ngi fi. Mu ne ko delloo ko, Ñooña waaj nan doon waaje, ñu indil ko seen bopp. Déew ma fenn, maa ngi fii ba koroog ngénte li di jeex. Te booba Sëñ Amdi Xadi Fall ñi ko bëgg a gis bari na lool, ndax booba mi ngi Cees doon am Seex Ibra, ñëpp bëgg koo gis, waaye ak oyof ak xam nitam moo waral muy def loolu. Kon nit su fekkee dari damaa bëgg nit di ànd ak moom, am lu mu ca xam, am lu mu ca xamut, faaw nga wax ko kii ngay àndal mooy kan. Sëñ Amdi Xadi dafa am identification, moo waral ñu duggoon ci wax mooy kan. Kon Sëñ Fallou Galas na nga xam ne ki nga àndal moom mooy kii. Teyit baat bi mu ñu waxoon nekk ca dañoo dimbali lool, nekk ci li nga war a nekk, doxañ kenn li nga war a am. Wane na ko ci ginnaaw bi fi Serigne Saliou jugee, wax na ne bu dee benn xalifa général bu barke Sëñ Tuubaa, maanaam jërëjëf. Nit su àndee kilifaam da ko war ni dann rek, soo àndee soo ko nee dann rek, teg fa mu teg tànkam, léegi mu war la yoon woo xam ne boo jaaree gis lu leer nañ. Sëñ Amdi Xadi mooy koo xam ni man damay def jugement. Soo àndeek nit ci sa oto nga ni Sëñ Amdi Xadi Fall, ñu wax la ci lu kenn mësul gis. Saliou Ngom, Saliou Jonn, rakki Baay Badara Ngom bi nekk Dakar, mécanicien, nee na ma damaa toog sama place ba mu yàgg, ab 4x4 feree na ci kaw tali bi, daal di panne. Nee na bi mu paanee, ma ne oto bee de xam naa ne borom barke ko yor wala kilifa, waaye chauffeur bi mel na ni tële na ci, xaar ma dem xool lu mu panne. Nee na bi ma ñëwee ni chauffeur bi lu mu doon, ma ne ko oto bi daa ñëw ba fii mu fay, te oto bi ñu ngi tent weer yi, yëkkati weer yi ba ca kaw. Nee na ma daal di cay nekk ba oto bi tàkk, ni ko taalal mu taal. Nee na oto bi tàkk, fayal mu fay, taalal mu taal, accéléré mu accéléré. Mu ne ko baax na, mu ne waaw. Nee na mën na la dëpp dem, mu ne ko déet, doo dem de, xam nga oto bi nga doon defar ku ko mooma? Mu ne ko déedéet. Mu ne ko sëñ Seex Say mu sëñ Soxay bu moo ko moom, da ngay ñëw ma nuyoo la ak moom. Te sëñ Seex Say ngi ci biir oto bi. Xam nga bu oto bu nu tent, ki ci biir dana la gis, waaye yow doo ko gis. Mi ngi gis Saliou ak njañ yi ak pësteef beeg, ndax Saliou foo ko fekk laxasaay gaa nga ci ndigg li, mu xam ne ab Baay Faal mooy liggéey oto bi. Waaye bi mu ñëwee nag daa wàcce weer bi, nuyoo ak moom. Saliou simi mbaxanaam, nuyoo ak moom, làmb àddiyam jox ko. Mu ne ko ah, yow yaa doon defar oto bi? Mu ne ko waaw. Ko ab Baay Faal nga xanaa? Mu ne ko waaw. Kuy sa sëriñ ci Baay Faal yi? Mu ne ko sëñ Amdi Xadi Fall. Nee na sëñ Seex Say daf ni tekk ba mu yàgg, daal ni ko seesee, ni ko yow sëñ Amdi Xadi Fall mooy sa sëriñ? Mu ne waaw. Mu ne ko mbaa xam nga ni sëñ Amdi Xadi Fall bari na ñu nuy tudd di tudd ko baax ki, buñ leen doon wutloo mbindaan seexlu na leen. Saliou Jonn moo ma nettali lii, ni ko sëñ Amdi Xadi Fall bari na ñu nuy tudd. Loolu nag waxin la, di tudd ku baax ki, te buñ ko doon wutloo mbindaan moom seexlu na leen, ndax xam na fam nekk, xam na fam nekkit fu kawe la. Tey waxoon na, am na ñu ni sëñ Seex Say wax na leen ni leen sëñ Amdi Xadi bis dana ñëw da ngeen ko bëgg a gis mu jafe leen lool, te dana fi nekk ndoo ngeen bëgg koo gis mu jafe leen, ndax luñ koy def loo lay doon. Waaw, nga xam ne tëjoom bii, ah dégg nga ko, miir université bii, te junjuñ na ko Daaru Bayre ba tàyyi, daan ne sàllaaw li ngeen ci am di ngeen dem ba bis ngeen bëgg ko ci am rek mu xaw a kii rek. Te ku mat a ragal la nag, sëñ Amdi Xadi Fall ku mat a ragal la, ndax li tax ma ne ku mat a ragal la mooy du yàlla, waaye daa am lu mu àndal loo xam ni ay soldaar yi boppam yoo xam ne dañ koy jàppale bu baax. Man dan maa sama njaati gi damaa dikk ab oto bëgg ma koo lebal, ndaka oto bi dana am ay gàllankoor, ma ñëw Daaru Bayre wax ko ko. Waaye bi ma koy wax ni mu may dégloo laa xam ne man dama ne sëñ bi li ma koy wax da koo déggut wala barke sëñ Tuubaa. Ba ma waxee ak moom ba pare nii la def na, bi ma waxee ak moom ba pare mu naan ne mbaa dëgër na, ma ne ko waaw, mu ne ma ne man mën naa liggéey, waaye mu naa ma ne ma oto de moom dëgër gi ak mën a liggéey gi da cee baax loolu de, maam jërul yàkkamti de, jërul yàkkamti de. Ma fexe ba ca weer woowa ci laa ca jot, ñaari weer laa ko dawal, xuloog borom mu nanguwaat oto ba jaay ko, delloo ma sama xaalis. Barke sëñ Tuubaa, man ba ma toogee laa ne ah sëñ bi daal xam naa ne am na lu xew. Te barkeb Cheikh Ibra Fall, sëriñ bi ni muy gisee ci baatin nii lay gisee ci saahir, maanaam ngir ñu xam ko bu baax. Ku nekk ci moom tamit dëgg ci yow, li nga war a nekk ak li mu lay digal nga nekk ci, dana la dimbali àdduna, dimbali la alaaxira, dimbali la saahir ak baatin. Sama soxnaa ngi ne toog, li may wax du ma ko nëbbu. Sama soxna dafa wàcc ab liggéey, toog naa 6 at aw ma soxna, ma nekk Ndakaaru di fa taxi. Kër gi ma nekkoon am xale bu jigéen bu fa nekk sonal ma, ne ko ah, mu ne ma déedéet, yooyu baaxul de Jibril, bu la dara jaral nga di ko dawal. Nit dawal na ko indi ko ba sama kër bu bees taq, ma jël caabi yi ba nar a xëy, romb sama bàyyi ci bunt kër bi, mu ne foo jëm? Ma ne ko damay xëy. Oto ban? Ma ne ko bii. Mu ne ma oto bii bees na de. Ma ne ko waaw, am nay këyit. Ma ne ko déedéet, man ma dellool borom. Waaye lam ci jublu moo ko xam, ndax dafa bëgg lu jub, dafa bëgg lu jub.
Kon sëñ Fallou Galas, dañoo bëgg nga xam ne yaag dëkkandoo yi, kii mooy sëñ Amdi Khady Fall. Li ma ci xam dong laa ci wax nag, li ma ci xamut moo ëpp fuuf li ma wax. Ñii fi toog, kenn ku ci nekk jaar naa ak yow barab boo xam ne wér na ma ni soo ko waxoon mu day sëkk aw waxtaan ci moom, ndax day géej du jeex. Te it liggéeyal njabootu Sëñ Tuubaa gi ñu gërëm ko, magam yu baax yi mu fi nekkoon doon nekk fa ngi Cheikh Ibra Fall, ñëpp gërëm ko, jox ko cër, mu yéene ñëpp jàmm, bëgg kenn ku ci nekk sa aajo faju. Ndax li muy wax ni damaa bëgg ngeen defaru bay defare, loolu la ñu yéene, loolu la ñuy ñaanal, loolu la ñu tënk ci, loolu la ñuy xiir. Kon nag ñan gën a góorgóorluwaat bu baax. Lu ci waay jàppoon sëriñ bi nga yokk ko, fu ko waay tegoon nga dolli ko, te xam ne mi ngi ci suñu biir, mi ngi ci suñu wet, mi ngi ci suñu fépp, mi ngi ñuy gis.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam. Ndax sëriñ bu ma sëriñ noonu lay mel, day am bëti xol, te sëriñ Amdi Khady Fall foofu la nekk. Loolu nag ay kàddu la woon yoo xam ne waxtu bi xat na, ndax sëñ Saliou Mbaye ngi nii.
La ilaha illallah.
Da nga bëgg benn information duut la raw? Waaw, da ngay ñëw fii ci Kawsara Fall info, abonné, bës sem te bës cloche notification bii tax bu ñu dugalee suñu vidéo ngeen mën koo jot. Information temps réel ak lépp lu jëm ci liggéeyu maam Cheikh Ibrahima Fall bi. Waa Kawsara Fall info ñoo leen di ñaanal jàmm. Bépp xibaar fi ngeen koy jotee.
La ilaha illallah.